Nekkoon moo fi nekkaat rek, te gëm naa ne li fi nekk sax moo gën a pire li fi nekkoon, parce que tey demaguñu fenn. Réew mi ñu commencé jàpp tëj, jàpp tëj. Te li si gën a garaaw mooy que ñoom li ñu war a jàpp, jàppuñu ko. Liggéey li askan bi doon jooy, li askan bi doon xeex, mooy maanaam dund bi askan bi doon xeex tey, li nga xam ne ni tey mooy jeunes yi nga xam ne maanaam dañ leen rey ci manifestation yi, ñi nga xam ne tey dañoo luubal xaalisu askan bi. Loolu la ñu war a lijjanti, loolu moo nekk urgence, mais pas tey benn nit rek nga topp ko, parce que dafa am loo xam ne tamit sénégalais ñi ngi seetaan.
Mais Habib, yaa ngi wax mbir mi mbirum politique, te pourtant ay article la ñu cité. Quand il s'agit ci côté poste député bi, ñu ngi cité l'article 61 bu constitution bi, l'article 51 bu règlement intérieur de l'Assemblée nationale.
Dama ne man dugguma Bamba ci affaire article. Bu doon maanaam affaire article la rek, tey nit taxaw na fi en pleine campagne, nee na yéen ñi ànd ak man, suba ngeen ñëw yéen ñëpp indi ay gànnaay. Tey Bamba boo ko defoon wala Habib Mbow defoon ko, doo fanaan sa kër. Foofu ana justice? Tey bi ñu gisee ngu Koungheul, ñi nga xam ne maanaam dañoo génne seen armes yi, seen ay jaas yi, ñiy yore ay pistolet, ana justice? Il faut pas ñuy naxante. Gis nga tey man dama xamul réew mi, réew mu Sénégal la wala ñun dañuy gént, xaw ma, parce que tey li gars yi waxoon askan bi, maanaam dafa mel ni maanaam copie-coller la daal en fait. Parce que man li ma yaakaaroon tey mooy rupture bi ñu doon wootee, rupture bi daf fi am, mais rupture bi amul, dara amul. Li ñu def nag jaay doole la, askan bee leen fi fal nag. Wax dëgg Yàlla, tey comme li wax rek, Barth dama koy ne gàccee ngaa laama.
Mais xam nga soo ne ma jaay doole la aussi, te loo xam ne dafa am article yu cité, man Habib damay xaw a jaaxle quoi.
Waaw, man dama la tontu, dama la ne justice nga wax ba nga may tuddal ay article. Man ba ma tuddal ay article, man dama ne avant loolu. ay article Dama ne fii nii justice, da nga ne justice, mais tey ki nga xam ne tey moo jiite gouvernement bi, il a des problèmes avec la justice.
Mais quand nekk ci état de droit nag. Ah bon?
Mais procès moom ak Mame Mbaye Niang bi, ana justice lu mu wax? Procès moom Adji Sarr dafa war a leer, ñaata bakkan ñoo ci faatu. Moo tax su may wax ngeen di ma wax justice, mais justice dafa am patron, te loolu dégg ngeen ko mu wax ko. Man maay premier ministre, dafa fëgg dënnam, te gis ngeen ko, du loo xam ne dañ koy inventé. Kon tey boo leen toogee di may ne ay article, c'est-à-dire tey ñoom ñoo bafoué maanaam article yi constitution Sénégal la ñuy bafoué fii nag. Comme li ma wax, constitution Sénégal may nañu ñu toog, bu ñu mënul wax ñu bind, mooy li tubaab bi wax, la parole ou la plume. Mais tey réew mi, yow Bamba yaa ngi gis, man li may wax waxantu ba ko.
Ok, kon da ngay contester sa révocation en tant que député.
Mais bien sûr.
Mais Barth moom toog na, nee na bëggul sax doon député ah.
Mais loolu bëgg ko parce que xamoon na ni ñun, xam nga tey kaa ma wax la.
Oui.
Ñun xamoon nañ ni.
Mais bëggoo doon député nga jiite liste.
Non, parce que xamul tax.
Dem battre campagne.
Non, xamul tax.
Tu te dis may borom Dakar.
Waaw, mais xam nga tey Bamba, dama lay wax benn affaire. Xam nga nit ki toog na avant maanaam ñu koy fal, mu wax la li mu bëgg. Barth Dakaaru ko taxoon jóg, maanaam waa Dakaaru dañ ko sas, te sas bu rëy la woon, mooy que tey dafa waroon tey transformer Dakar. Mais ci biir transformation bi, lan moo tax gars yi bàyyi ñu ko mu yeggali? Tey mënoo nekk assemblée te ak charge bi nga xam ne moo nekk en tant que maire de Dakar, ak poste bi nga xam ne maanaam am na ko au niveau international, loolu yëpp boo ko bëggee saa waay doo liggéey. Looloo dal suñu jigéen jooju muy ministre de la culture, de xaw ma du sport, xaw ma du tourisme. Am na yoo xam ne boo koy yennuwee doo ci liggéey. Sëñ bi, nañ waxante dëgg. Moo tax Barth nee leen man sax bu ma nekkoon assemblée, bu doon sax gagné naa sax, du ma nangu siège assemblée, ndax Dakar mu ngay xaar.
Mais kon mu bàyyi woon ñoom Pape Djibril sax ñu jiite liste bi moo tane.
Mais xam nga lu tax?
Ñoom Anta Babacar nga xam ne sax demoon na présidentielle.
Mais xam nga lan moo tax? Xam nga lan moo tax? Barth dafa gisoon lii di ñëw, muy guerre bii nii di ñëw. Moo tax buggul woon tey ñi nga xam ne maanaam tey, xam nga Barth, quoi qu'on puisse dire, Barth liste bu mu jiite rek, liste boobu day bëri bruit. Tey ñaata liste moo am? Ñaata liste moo am ci campagne bi?
Ngeen Tuddee seen bopp naka?
44.
Sàmm sa kàddu VAR.
Sàmm sa kàddu. Ñun mës na ñu dégg ñun ñu wax naka sudul noonu, ñu vaar ñu. Ñun lépp lu ñu wax askan bi dañ koy def.
Mais Barth waxul ne Barth waxul ne su ma amee majorité fii dina gàllankoor doxalinu gouvernement bi.
Lépp lu ñuy wax askan bi. Mais xam nga tey kaay ma wax la campagne, mais Bamba.
Wala Ousmane dina ma Dina ma suul wala ma suul.
Lan mooy discours pa campagne? Ma ne Ousmane Sonko moom taxaw na biir campagne, lan la waxoon?
Waxul loolu.
Nee na bés bu Yàlla dafay ñu jox leen réew mi, en 2 mois ñu régler problème Sénégal. Wax na ko waaw wala déet? Gis nga nit yéene nga am, surtout nag boo nekkee ci campagne. Lan moo tax discours campagne yi gars yi di tenir yëpp, bés bu ñu faloo duñ ko tenir en compte? Am nañ yéene bi, mais est-ce que maanaam tey bés yi Yàlla dénkee ñu jot réew mi, est-ce que loolu maanaam dinañ am yéene liggéey ko? Duñ ko tal, parce que y a d'autres charges. Moo tax il faut que maanaam nit yi tamit di delloo seen xel. Barki dem maa ngi gis ministre du commerce mu wax la waxu lan fëgg jaay.
Fi mu toll nii ci lambaatu la ñu nekk.
Non, démentir na ko après, génne na ko.
Non, dama ne man maa ko wax fii.
Non, Mais bul jëfandikoo ci loolu.
Non, dama ne Non, dama ne, non, attends, du ma si jëfandikoo.
Je suis désolé, mais
Xam nga tey dafa am loo xam ne maanaam nit dañoo jàppee Sénégalais ay marionnette te yàggatul. Xam nga lan moo waral maanaam wax jooju noonu mu def noonu? Dañ kaa ne lambaatul nga xool situation bi, ndax tôt ou tard gars yi di leen di fay jële. Tôt ou tard nag loolu gars yi kale nañ ko woon bu yàgg. Ministre bi dañ koy yónni mu doon làmbaatu. JO yi di ñëw moo tax may wax ñi nga xam ne maanaam tey ñoo leen fi teg, tey ñoom ñoo nar a tey jàmbaarloo waat ak ñoom, te li ci kanam raw li bët.
Ok, ci wàllum assemblée moom la mu indi article, moom mu wax loi bi lii la wax, lu du politique nga ci mën a wax.
Man duma juriste.
Non si, mais attends.
Nañ bàyyi justice comme nee nañ justice.
Waaw, mais aussi xam nga Habib, Doo juriste, mais aussi da ngay gëstu waa.
Nañ bàyyi justice def liggéeyam. Man damay gëstu, mais dama ne nañ bàyyi justice. Man article yi nga xam ne maanaam tey moom la conseil, moom la constitution bi wax, man lépp loo xam ne maanaam lu wàllum ci wàllum yoon la, damay bàyyi justice. Parce que xam nga tey am na yoo xam ne da ngay toog ci plateau di wax di wax di wax, maanaam répété répété bi laay bañ. Moo tax damay bëgg justice bi nga xam ne moom la ñu fi teg te nee na rupture, justice équitable, nañ toog seetaan.
Ok, le fait ñu déclarer ko démissionnaire en tant que conseiller municipal mairie bu Dakar, seeni naataango wala sax koo xam ne ku jege ku leen jegele di Bayna Gueye moo ko bindoon jëmale ko ci préfet bu Dakar, ñu daal di ko déclarer démissionnaire. Loolu aussi nag ngeen ko dundee?
Waaw, man xam nga des fois du ma bëgg sax di wax tur, parce que ki ngay tudd nii, bon, bu dul dara rakk la quoi, en fait rakk la te je l'estime beaucoup. Mais lenn laa koy digal: na def nànk. Ñun ñoo ko jiitu ci politique, na def très attention.
Menace la wala li nga wax nii?
Non, du ma menace. Dama koy jox conseil.
Si,
Dama ko jox conseil.
Mais pourquoi na def ndànk, na def attention?
Man la benn affaire Non, damay na def très attention Parce que il n'est pas un politicien, booy bi.
ces termes là, non si. Mais lan moo fi indi ces termes là aussi?
Je le connais très bien.
Bayna aussi.
Booy bi Non, dama ne bay naa. Dama ne Non, dama ne oui, ma man dama lay wax, moom xam na ma, man xam naa ko, te sekkuñu dara lu dul jàmm.
Au moins élégance tamit. Barth xam ko aussi.
Non, dama ne man laa la wax, man xam naa ko, xam na ma. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ma ne man ba ma fay nekk, man Habib Mboup, commune Mermoz Sacré-Cœur.
Arrière tuuti sa micro, oui.
Ba may nekk commune Mermoz Sacré-Cœur di démarrer politique, nekk le plus jeune, déggoo ma de, booy yëpp amul woon kenn koo xam ne gisoon nga fa. Xëy na man tey.
Mais après.
Ma dama ne dama lay déglu rek.
Mais non, mais ça li ngay wax nii, est-ce que am na corrélation aussi ñu waxtaanee aussi?
Bamba, da ngay déglu.
Oui.
Tey je suis fier tey di gis yenn jeunes yi tey, wax dëgg Yàlla, di nekk au devant de la scène. Man loolu laa doon xeex bu njëkk bi. Ça me fait plaisir. Bay na tey ma wax la benn affaire tey nga xam ko, tey ñoo bokk benn koñ. Tey bu amoon nattu boo xam ne da ko doon dal, balaa ngay gis Bamba wala gis keneen wala ngay gis Sonko, ñun ngay njëkk a gis. Man yéenewu ma ko safaan. Politique nag politique la, ku nekk am nga droit doxalee sa politique ni nga ko war a doxalee. Mais politique su ma koy wax, na def nànk, na def très attention, ndax gars yi dama leen xam, da ngay xeex nekk ci li nga nekk, ëllëg ci biir jëlee gâteau yi, orange, pomme yi, dem séddale ko ñeneen. Muy mel ni tey rek ana Mame Boye Diao, barki dem président bu muy dem Gambie, premier ministre bu muy dem Gambie, bokkul ci délégation te ñëpp ñu koy gis. Mame Boye xanaa dañ ko jox poste wala dañ ko nommé loo xam ne yëguñu, askanu Sénégal yëguñu. Et pourtant toog ngeen fii, man bëgguma tey nit ki.
Mais ce même Bayna Ce même Bayna a été victime ci selon li mu wax que ne Barthélémy moo ko tëjlu parce que mooy daa bëggoon taal këram.
da ngay xeex lii. Waaw, mais xam nga tey yow période boobu yaa ngi fi woon, période bi manifestation bi, dëkk bi yëngatu. Man Yàlla bu ma fekkoon foofu noonu tey, xëy na booy bi tey li nga ko def noonu duñ ko def muy garde corps yi. Xëy na ñoom xamuñu ko, mais ki dëkk commune bi, ñu dëkk ci biir gox bi, ñoom tey xam nga ni tey xam nga moom laay wax chaque fois, gis nga erreur fépp lay am. Mais man bay naa, man laa lay wax, moom xam na ni que ndax yéene naa ko safaan wala yéene wu ma ko safaan. Tey ñaata nit tey liy man ma ne Barthélemy ba nga koy attaqué 2012, tey kilifa bi nga xam ne moo jiital tey Pastef taxawul woon wax nekk Barth li nga ko def injustice la, wax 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 wax, parce que boobu neexoon na, ñu ngi àndoon ci Yewwi Askan Bi. Mais tey ñoom ñooy génnaat encore di ne non, Barth moo def lii, Barth moo rey lii. Pourquoi chaque jour le même dossier de Barth génn na ci Ablaye Wade, ñëwaat ci Macky Sall?
Mais Sonko du juge. Sonko du juge, du procureur.
Mais Sonko moom moo ne mooy seen patron.
Mais du juge, du procureur aussi.
Moom dafa leen wax lu leer, Bamba, dafa leen ne li ma bëgg ngeen def te du nangu benn bureaucrate muy yàq li mu liggéey. Loolu dégg ngeen ko, moom moo ko wax, ñëpp ngi toog di déglu.
Mais yaa ngi naan bay na, mais bay na li mu def ci article la ko teg.
Man xam nga Bamba,
article L277 pour code général des collectivités territoriales.
L277 xaw ma. Article 29 ngi fi, article tànk ngi fi, waxoo ko.
Article 303 mi ngi fii.
Kon yow li la intéressé ngay bëgg a wax.
Non, dama ne article dama lay wax dama lay wax parce que yaa tudd article.
Non, kon bu ma nee maîtriser les articles. Non, si, Mais bu ma nee maîtriser les articles, kon yow yi lay amal solo nga maîtriser.
Mais Non, yow yaa ne, yow sa jëmmi bopp yaa ko wax, yaa ne article 277. Pourquoi yow à l'Assemblée waxoo article tant? Et pourtant j'ai les articles, mais dama dul dugg ci loolu. Man li ma tax a jóg, xam nga mooy lan? Fi mu toll nii, fan mooy suñu vision? Lan la ñuy xaaree instant yi nii? Mais pas ay delluwaat ci gannaaw. Yoon, Conseil constitutionnel, lu mu wax leer na tag. Nee na le 31 décembre, neen xaar le 31 décembre.
Cour d'appel.
Le cour d'appel, neen xaar le 31 décembre. Li fi nekk di topp ci yoon, lu muy def ak lu mu warul def, comme nee na yoon nañ ko bàyyi mu liggéey, nañ toog seetaan.
Mais Barth crée li mu def, nu mu ko mënee?
Lu mu def?
Ñu ñëw notifier ko sa démission en tant que conseiller municipal.
Waaw.
Mu xam ko, mu ne day woote point de presse ci mairie bu Dakar.
Waaw, ban heure la?
Dajale fa ay militants.
Yow miy wax ni, ban heure la jot notification bi?
Jot na ko ci suba.
Ci suba, ci suba. Ah non, Bamba.
Kon laaj naa la ko, ban heure la ko jot?
Bamba, xam nga tey kaay ma wax la benn affaire.
Non, si, ban heure la ko jot?